يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق ياتي عند بابك.
3 2 1, dégguma zéro bi de. Babacar, bismillah, borom bismillah. Waa léegi bismillah. Li nga defee ci bopp yéenekaay yi, dañu koy tàmbale tey jile ak Le Quotidien. Le Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na traduction devant la Haute Cour de justice, Moustapha Diop et le carment de la Cour des comptes. Moustapha Diop ak joxoñu baaraamu tuuma gi, xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi ca yee yàbbi, waaye Cour des comptes ak na mu ca taxawee. Moom journal Le Quotidien nee nu sa mise en accusation votée aujourd'hui dans deux dossiers, il a été rattrapé par son attitude injurieuse envers les magistrats. En tout cas la mu doon wax ci ay kàddu wala sax taxawaay digganteem ak magistrats yi, dafa mel ni loolu daf ko daal di dab. Moom Le Quotidien loolu la ñu junj tey ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien. Moom la mu xëyee ñun tey nee na 250, lu toll ci 251 ci ay parcelles foofu la ca Yoff, 29 ci ay titres fonciers ca Almadies, le fabuleux trésor de Farba pisté. Nee na trésor Farba yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy daal di lëñbët, toll na ci, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien mi ko xamle, 251 ci ay parcelles ñu ne moom moo ko moom ca Yoff, 29 ci ay titre foncier ca Almadies ñu ne moom moo ko moom. Moom Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk bi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di Sud Quotidien. Nee na l'heure du choix a sonné, conclave pour l'élection du pape. Pape bi nga xamante ne xam ngeen Pape François ba mu làqoog léegi ñu war ko wuutu, jamono ji ñu ngay amal toogaanu waxtaan ngir xool kan moo war a doon pape bi. Moom Sud Quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk, l'heure du choix a sonné. Journal bi xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Enquête la mu enquête tey jilee nee na le mirage persistant jëm ca souveraineté alimentaire au Sénégal. Li nga xamante ne moo di moom suñu bopp ci mbirum dundu, fi mu nekk nii nag njaw des na xambin. Moom enquête ne nag le mirage persistant, li nga xamante ne moo cay tagatembe. Journal bi xëy na ko ñun. Les Échos la mu xëyee ak ñun tey ci xët mu njëkk mi nee na Momat Ba démonte Tabaski Ngom et blanchit Moustapha Diop. Jamono jooju kii jàppal tànk Moustapha Diop di Momat Ba, ginnaaw ba mu daal di rek teggi waxu ki nga xamante ne moo di Tabaski Ngom ak joxuñu baaraamu tuubaam. Gabriel Kane sous la menace d'une procédure de contrainte par corps. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Vox Populi ak la mu xëy ak ñun tey nee na crise des médias, les directives du chef de l'État, du gouvernement. Ki nga xamante ne wala au gouvernement. Man tey naanu ma café, Babacar Kane, naanu ma café tey. Xam nga embouteillage bi daf ma xawoon téye, ma ñëw rek dugal dugg directement, moo tax ngeen baal ma yenn tirf tirf yi. Crise des médias, moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak directive ya mu joxe ci njiitum réew, ci gouvernement bi ngir ñu taxawee ko amaluk waxtaan ak way tasu xibaar yi, ndax li ñu nemmeeku jamono ji ci jafe-jafe. Vox Populi xëy na ko ñun nee na juróomi ancien ministre dans l'antichambre de la Haute Cour de justice. Lu toll ci juróomi ministre yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci nguur gi fi nekkoon, ñu war leen joxañ baaraam. Jamono ji ñu ngi xool lañ bët seeni mbir ngir xool ba xam ak fañ leen war a yóbbu ca mbiri yoon. Moom journal Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas nee na les cinq ministres dans l'antichambre de la Haute Cour de justice. Li nga xamante ne moo di juróomi jëwrin ya nekkoon ci nguur ga fa nekkoon, nguur ngi fi nekkoon. Moom journal bi jamono ji ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma. Tey jile la ñuy xool foofu le ci Haute Cour de justice ak nañ leen fas yéene jëfan ci seenu taxawin. Moom Laas xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Plus de 500 femmes meurent chaque jour. Lu toll ci 500 ci ay soxna ñu ngi faatu bés bu jot. Li ko waral mooy wàllu complication liée à la grossesse ou à l'accouchement, maanaam moo xam ci bu ñu wanee lor wala bu ñuy am doom, maanaam bu ñuy mucc. Ñu ci bëri, lu toll ci 500 ñoo xamante ne dañuy si ñàkk ay jafe-jafe yi ñuy nekkal, dañ ciy ñàkk seen bakkan. Laas xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Yàlla na ci Yàlla musal bépp soxna. L'Observateur ci wàllum ñàkk bakkan laa bëgg a wax. L'Observateur, Tahirou Trésor, le secret de l'inexplicable.
Tahirou ak Trésor public. Jamono ji secret, maanaam la nekk ca biir, lu ñu waxul, li lees waxul. L'Observateur xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Libération, nee na 112 transactions frauduleuses identifiées jëm ci sûreté ak jamono ji ñañu teg loxo ci tong-tong gu ñu am interne foofu lay ca Microsen. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'info. L'info la mu xëyee ñun tey nee na les instructions fortes du chef de l'État, ndigal gi jip bàyyeekoo ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jagleel ko secteur way tasum xibaar yi. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi, nee na la presse qui doit occuper une place primordiale dans la vie de la nation. Nee na presse bi nga xamante ne wala way tasum xibaar yi nga xamante ne am nañ wàll bu am solo ci dunduk réew mi. Moom journal bi xëy na ko ñun, le gouvernement nañu instruit d'accentuer les concertations avec les différents acteurs du secteur en vue de mieux accompagner et soutenir sa professionnalisation et sa transformation. Ñu tàkku nag ci gouvernement bi ngir nu ñu mën a toppee, gunge, indi matukaay yu mucc ayib ak waxtaan wu yaatu mucc ayib ngir rek nu ñu leen gën a professionnaliser, waaye tamit seen liggéey gën a mucc ayib. Waaw, ñu wax ko noonu, ñu waxee ko noonu. L'info loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi. Tribune ak la mu yégal tey ci Tribune bi, nee na les syndicats mettent en garde le gouvernement. Jamono jooju syndicat yi ëmb ñiy liggéey jamono ji ñu ngay yëkkati seeni kaddu. Nee na moins de 10 jours après le pacte, ginnaaw ba ñu joxantee loxo ci pacte bi ci bés bi ñu jagleel liggéeykat yi di 1er mai, joxante loxo boobu ne ak pacte boobu ñu signé woon, syndicat yi bokk na ci ñoom SELS ak ñeneen ña nga xamante ne ñooy syndicat yi ca bokkoon, ñu ngay araftu nag ne ko ah alaaji gor ca wax ja, président la nga waxoon. Le SELS rejoint la ligne de front. Journal bi ñëw ci ñun, SELS moom mu ngay daal di fas yéene bu moytuwul yëngu-yëngal. Nee na pas de démocratie sans les syndicats. Liste ses revendications et exige l'ouverture de négociations. Revendications yi mu ngay gën di fees, waaye tamit di sàkku ay revendications, di sàkku ay waxtaan. Les syndicats pactisent contre le pacte de Diomaye et Sonko. Tribune loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'évidence, nee na Diop le dandy, Gladima la scientifique, Madior le tailleur, Mansour le courageux et Sali Diop la technocrate. Nii la séddalee ministre yi nga xamante ne mooy juróomi ministre yi ma leen wax ne ñu ngi leen war a topp ca kanamuk yoon.
Ku wax loolu, L'évidence?
Waaw, L'évidence moo ko def en évidence. Moom daal tuddee na leen, nee na Diop le dandy, Gladima la scientifique, Madior le tailleur, Mansour le courageux et Sali Diop la technocrate. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Yor Yor la mu yéegal tey ci Yor Yor bi. À vous les commentaires, man duma ci commentaire. Yor Yor nee na lotissement Boa, Mass Thiam dans le viseur du pôle judiciaire financier. Journal bi xëy na ko ñun, il a versé 5 milliards 732 millions, 5 milliards yu tegal 732 millions la ñu daal di kan la ko versé? Amadou Sall, venant de la vente de 67 parcelles. 67 parcelles yu ñu jaay moo jur lu toll ci 5 milliards ak lu teg ci ay millions. Kan la ko versé? Ñu ne Amadou Sall, doomu ki fi nekkoon président. Moom Yor Yor noonu la ko waxee, moo ko xëyee tey ci xëtam bu njëkk, loolu la joxañ. Direct News la mu direct tey nee na un juriste décèle des anomalies. Benn juriste wax na ca Cour des comptes, Haute Cour de justice du Sénégal, ak na muy doxalee. Kenn ci ñi nga xamante ne benn juriste la, wax na lenn ci ay anomalies yi nga xamante ne nemmeeku na ko. Direct News loolu xëy ñun. Le Soleil nee na les directives du chef de l'État, directives yi nga xamante ne moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko teg ngir média bi gën a gis seen bopp. Moom président bi la mu xamle nee na na gouvernement bi teg ay concertation, waxtaan wu yaatu ak acteurs yi, waaye tamit accompagner leen ak nu ñu leen gën a professionnaliser ak formation gi ñu gën ko muccal ayib. Bokk na ci aussi ñu gën a xool doxalin gi ci sunum réew, bañ a nasaxal seenub liggéey. Le Soleil xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Réew mi quotidien moom la mu xëyee ne nee na Sahel et Afrique du Nord, près de 600 Sénégalais rapatriés en 3 mois. Ca Sahel ak Afrique du Nord, lu toll ci 500 ci ay doomi Sénégal daal dinañ leen delloo si ci 3 weer, ci li ñu séddale ci 3 weer. Il s'agit de 506 hommes, 51 femmes et 34 enfants.
Waaw, 506 yi ci ay góor lañu. 51 ya soxna la, ay soxna lañu. 34 ya di ay xale. Déjà 200 ñoom daal dinañ leen génne, maanaam ñibbisi nañu volontairement, waaw, ci seenu bëgg-bëgg ci weeru octobre 2024. Réew mi quotidien moom loolu la xëyee ñun. Wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppe di Record ak tey la mu record de, nee na CAN U20 et mondial beach soccer, Sénégal da ngay gagné rek wala nga ñibbisi. Gagné wala ñibbisi tey ji moo leen daal di dese. Gagné ou rentrer, noonu la ko daal di tuddee moom journal bi ci xët mu njëkk mi di U20 ak gaynde Sénégal yi beach soccer. C'est un jeudi décisif pour les sélections nationales du Sénégal U20 et de beach soccer. Yéen ñi déggul olof, les poulains de Serigne Saliou Dia jouent leur avenir dans la CAN U20 aujourd'hui face à la RD Congo. Une victoire ou l'élimination. Ngeen ko gisee noonu, CAN U20. Même chose pour les Lions de la plage, ñoom ñiy football ci tefes gi. Ñoom it tey dinañu jouer seen quart de finale ca Coupe du monde ba. Italie lañ sa fas yéene laale. Incha Allah yal na leen Yàlla may ndam, ñu bañ a ñibbisi, yal na leen Yàlla may ndam, ñu indaale raaya gi, ñu ñibbisi ak coupe bi. Du noonu mooy ñaan.
Waaw, lancé bi ñu nekk de ñoom beach soccer bi.
Waaw.
Ah, yàlla na continuer noonu rek.
Waay, amiin, amiin.
Temps yi moom wax dëgg Yàlla.
Amiin.
C'est que ñun dañoo topp foot kii bi rek, mais foot place bi tamit.
Foot place lim ñu indil.
Mi ngi lo non, mi ngi boo koy seetaan kay da ngay xam ne ay jàmbaar lañ.
Afrique ñoo fi man.
Waaw, nga xool tamit équipe yi ñuy dajel. Nga xool kon am na qualité, kon nag ah, yal na leen Yàlla may ndam rek.
Amin yaa rabbi, amin, incha Allah. Mu ngi noonu, looloo gën a fees ci bopp yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi, bala maa ñëw ci la pensée du jour, Babacar Kane, damay ñëw ci benn information bu am solo bu Asfiya yi xëyee tey jile, muy visite aux responsables militaires internationaux à la grande mosquée de Tivaouane. Benn délégation bu am solo boo xamante ni ñu ngi jógee ci àddina wërngal këpp, ñëw nag ngir rendre si visite ci Tivaouane, grande mosquée bu Tivaouane. Ci àllarba gi la daal di am ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ca grande mosquée bu Tivaouane.